Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne li ko tax a jóg mooy day saafara góor gu tële ci wàllu këram. Day saafara góor gu tële ci wàllu këram. Loolu mooy góor goo xam ne Yàlla baaxe na ko mu am benn soxna wala ñaar wala ñett wala ñeent, waaye ci biir lool nag kàttan ga mu war a mën a am ngir jox soxna si àqam ci wàllu sëy, wala kàttan ga mu war a am ngir jox soxna yi seen àq ci wàllu sëy, kàttan googu dafa am lu ci des, dafa xaw a manqué, dafa xaw a néew, wala sax kàttan gi ci boppam amu fa. Mooy daal góor goo xam ne dafa tële ci wàllu sëy, góor gu tële ci wàllu sëy, lu koy saafara. Bu dee ñi miin waxu tubaab nag, dama naan leen rek secret tay bi lu ko tax a jóg mooy day saafara ku amee faiblesse sexuelle wala impuissance sexuelle. Faiblesse wala impuissance sexuelle, lu koy saafara. Mbokk yi, incha Allah dinaa leeral nu ñu koy liggéeyee ak nuñ koy jëfandikoo. Mbokk yi, ngir leeral ni ñu koy liggéeyee, dama naan lu ñuy bind la, lu ñuy bind la. Da ngay jël feuille nga daal di ubbee a'uudu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, daal di bind lii may bëgg a jàng, muy lan? Falamma jaa assaxaratu qaala lahum Muusa alquu ma antum mulquun. Falamma alqaw qaala Muusa ma ji'tum bihi sixru inna Allaha sayubtiluh inna Allaha la yuslixu amala almufsidin. Ñaata yoon? 7 yoon, muy sept fois, 7 yoon, muy sept fois. Soo noppee nga teg ci lii may bëgg a jàngaat, muy boo demee ca Suuratul Araf aaya 86, muy aaya 86, aaya 86, muy verset 86, te mooy wala taqcudu bi kulli siraatin tuuciduun wa tasudduuna an sabilillahi man aamana bihi wa tabguunaha ciwaja wadkuruu id kuntum qalilan fakatharakum wanzuruu kayfa kaana caaqibatul mufsidiin. Moom itam danga koy bind 7 yoon, danga koy bind moom itam 7 yoon, te mooy sept fois, sept fois nga koy bind. Kon su loolu matee nga daal di tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la ñuy bind. Mu des nag ana nan lañ koy jëfandikoo, ana nan lañ koy jëfandikoo, muy nuñ koy utiliser. Da ngay jël feuille bi nga bind yi ma wax, nga daal di koy dugal ci ndox, jambu ko ba mbind ma sàppi wala mu yàbbi ca ndox ma. Bu ko defee loolu la ñu tuddee saafara. Saafara soosu nag danga koy booleeg reeni senjeng, reeni senjeng ak reeni ngik, reeni senjeng ak reeni ngik. Senjeng ñu bari xam nañ ko, ngik nag maa ngi ko doon gëstu baam ñu ma ko laaj, ñi yëngu ci wàllu garabu yi, ñiy jaay garab yi, ñu ne ma xam naa turu séeréer lay doon, xam naa turu séeréer lay doon, gàncax la goo xam ne daal turu ngig wi ci làkku séeréer lay dellu. Am na ñu ma wax loolu.
Waaye daal ñaar yooyu lañ koy boole, reeni senjeng ak reeni ngig, di ca naan suba ak ngoon, di ca naan suba ak ngoon. Incha allahu rabbi, loolu wax nañ ne daal dina saafara kutale. Waaye su fekkee itam defoo ko saafara, bu la neexee mën nga koo bind téere takk ko. Kon ki nga xam ne daf may déglu mu naan waaw, reeni senjeng moom mooy lan, reeni ngig moom mooy lan, ak nu may def ba am ko? Moo ne reen yi lu mu raar raar, boo demee ci ñiy jaay garab yi rek neel reenu nangam laa bëgg, dinañ la ko jaay. Waaye su fekkee loolu day jafe ci yow, mën ngaa bind aay yi comme ni ma ko waxee rek, au lieu que nga di ko jàmb ci ndox, waaye danga koy lem ba mu jekk nga ëwlu ko rek def ko téere takk ko. Kon mën nañ koo jëfandikoo noonu itam. En tout cas daal anam gu mën a doon, moo xam da nga koo def saafara boole kook reeni senjang ak reeni ngig di ci naan suba ak ngoon, matin et soir, wala nga bañ koo def ci ndox, xëy na bind aaya yi comme ni ma ko waxee ba noppi rek nga daal di koy lem ëwlu ko def ko téere takk. Lum ci mën a doon day saafara wàllu tële. Su fekkee rek da nga ñàkkoon kàttanu sëy, kàttan nga dina ñëwaat. Su fekkee itam dañ laa indiloon ku ñàkk kàttan ci wàllu sëy, bëgg nga saafara ko, wala ki ñàkk kàttan sax moo ñëw di sàkku ci yow nga dimbale ko ci lu koy saafara, boo ko bindalee lii mu boole kook reen yi, reeni senjang wala reeni ngig di ci naan suba ngoon, wala nga bindal ko ko mu def ko téere ëwlu ko takk ko, incha allah Yàlla dina ko saafara. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.